Sénégal mooy.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bi ñu noo def?
Sant Yàlla.
Maa ngi ci live bi.
Waa, yaa ngi ci biir.
Alhamdulilah, duma leen perte temps nag, parce que fi mu nekk nii moom, time is money, comme ni ko anglais yi di waxee, américains yi. Te yaakaar na ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu metti fi mu nekk nii. Te li may njëkk a ñaax mooy sama bokk jigéen ñi. Jigéen ñi, ngir Yàlla, takk leen seen sër yi, sol leen slip, silibu acier sax takk leen ko, ngeen bàyyi seen lappar lappar rek, seen ñàpp ñàpp bi ngeen nekk si dëkk bi, te ngeen am fulla, am fayda, liggéeyal seen bopp li ngeen di am. Parce que góor ñi boo leen toppee, billaahi dara doo leen ko te sida rek ngeen di mujjee. Te man moom xam naa mag sama mbokk jigéen yeneen ñooyam, ñett yi ma jot a jur sax man maa ngi si tiit, waxuma laa yeneen yi ma bëgg am. Fi mu nekk nii damaa sax baare ndax ragal a jur mu nekk deux puces wala mu nekk leneen ñëw toog di ma seetaan. La waaja waxoon, boo taseeg sa doom àllaaxira mu lay ragaju, yaa ko def sa bopp. Mais lii war nañ see jóg, waxu góor jigéen gi war nañ see jóg. Audio yi ma dégg fi mu nekk nii man damaa gën a tiital, parce que nit ñi kenn xamul koo gën a wóolu moom moo la gën a bon, ki la gën a gi nga gën a wóolu sa àdduna moo la gën a bon. Man nag heureusement ba maag sama rakk yi ñoo yab fi mu nekk nii. Sa maag sama benn rakk, am naa benn rakk boo xam ne daf ma daan wax naan yow gëmoo dara. Ma ne ko waa maa tey, parce que Yàlla rek laa gëm. Sëriñ si ku leen topp, billaahi dañ lay tardé sa àdduna. Beneen bi mooy Ousmane Sonko moom, ngir Yàlla jàppale leen ñu si, jàppale leen ñu si ñu matal projet bi, ndax espoir yi au moins mën a concrétiser wu, nit ñi nekk ay nit, mala yi nekk ay mala. Parce que fi mu nekk nii jigi ma wax la ñaari camp moo am fi mu nekk nii moom. Carte gi leer na, ñi bokk axlu dajal ak ñi bokk axlu Yàlla. Ñi bokk axlu dajal moom bu ñu waxee rek wala boo leen xoolee rek nga xam ne ñii foofu nañ bokk. Carte gi leer na ñaan fi mu nekk nii. Man nag damay sant Yàlla bi nga xamee ne am nañ ay activistes yu mel ni yéen ñu mën a resensibiliser wala ñu remobiliser xale yi ak nit ñi ñu mën a nekk ay nit, surtout ma jeunesse bi nga xam ne dañ leen commencé woon di leen yóbbu si yoon boo xam ne kenn xamul lu mu doon. Fi mu nekk nii mënumaa wax sax ndax xol bi jeex, waaye heureusement que instant bi ñuy amee xol bu jeex si religieux yi ak président yu doomeraame yii di ñu jiite, di lekk suñu deret, di naan suñu deret. Heureusement ba instant boobu Ousmane Sonko ngi fi ak ay activistes yu mel ni yéen ñu mën a am espoir. Maa ngi leen di jaajëfal, sama xol bee jeex. Ma may la benn nag jigéen. Gis ngeen Rotary Club, Rotary Club ay franc-maçon lañ. Man mi ba ma nekkee université dañ doon dugg nànk foofu à travers les enseignants pour mën a former benn club. Ñoo daan na la waaw dañuy nekk benn association boo xam ne ay bienfaiteurs nañuy doon, dal di xool nan nañ mën a dimbali, indi leen ay ndimbal. Ndekete benn ak kii la woon, benn buntu la woon pour mën la xëcc ci franc-maçonnerie bi. Instant yi ñu nga université dañ fa def nañ fa benn club. Man ba ma fay génn, Yàllaa ma may ma teel a xam li ñuy def, parce que biñ siy dugg dañ ne woon comme ay acte de bienfaisance la ñuy def. Boobu xaw ma ci woon dara. Benn jour la sam papa ne yow Rotary Club mi xam nga lu ñuy def, est-ce que xam nga ne ay franc-maçon yi? Ma ne ko papa déedéet, loolu moom du dëgg. Xanaa ma xoolaat bu baax li mu wax. Ndekete yoo benn jour daal nañ ñu dugal ci benn hôtel fii, boo bëggee sax mën naa ko tudd. Benn hôtel fii, benn genre cérémonie bu secte. Yow da ngay xam ne lii affaire secte kese la. Ñëw tegal ñu ay chaîne fii te ay secte, seen genre secte yooyu ak seen bëtu kii bi, bëtu franc-maçon bi. Man jour boobu laa daw changer numéro de téléphone. Heureusement sax amoon naa sama lijaasa ba pare ba génn université, dal di daw un an, kenn gisatuma. Dëkk bii li fi nekk.
Jërëjëf, day na waar. Voilà, léegi nag gars yi sarax leen ma ngir Yàlla balaa kenn di woote waat. Xam nga man damay bëgg du ma contradictoire. Bu ma nee live bi c'est pour les femmes, bu jigéen wootee dama koy bàyyi. Su ma nee jigéen xabaabal, su wootee dama koy bàyyi. Bëgguma contradictoire, mais dina baax parfois ñuy xaar ba ñu ne bunt yi ubbeeku na, parce que ku dem ci bitik tamit bu ñu tëjee bunt yi mënoo dajji bunt bi, da ngay xaar bu ñu paree ñu ubbi ligne bi pour ñëpp, parce que il faut ñu xam objectif bi lan la.
Kataal dafa am mbébétam bu mu bëgg a wax, ka ñëw seet si am na lu mu bëgg a dégg, ka ñëw pour bëgg a woote tamit am na lu mu bëgg a jàllale. Dëgg la. Waaye ku njëkk a yeewu kay da ngay mën a xaar rek ki comprendre ci Yàlla suñu borom. Xam naa damay dagg affaire yi fii def ko ay live live live, parce que xam naa ne bu ma continuer tamit nii lañ may daggee. Après damay changer li ma bëggoon wax, du ma ko wax, damay daal di pàccaaral rek ligne bi, ku ne dugg woote. Mais may leen ma au moins ma wax li ma bëgg a wax, ma arrêté ko fii wala ñu yeggali ko, parce que li ma bëggoon wax lii dafa nekk loo xam ne dama ko yàgg wax. Nee naa xale yi ba ñu yëkkatee Alaaji Malick yóbbu ko ci concert yi, yëkkati Serigne Touba yóbbu ko ci làmb yeeg football yi, yëkkati Baye Niass yóbbu ko ci teg dil yeeg ñoomin seen yooyu, yëkkati Baye Laay yóbbu fële yóbbu feneen. Ca laa leen ne moyul leen ma baas yi, moyul leen ma concert yi, moyul leen ma làmb ji, parce que danañ lakk lakkaale leen. Man xale yi laay waxal de, màgget yi nag moom ni ñëpp lakk, sama yoon newu ci, parce que lii fi ne ñoom ñoo ñu ko teg. Dama leen ko wax mais du ngeen dégg. Bu nit ñi di ne xoole yéen a ngi nelaw, bu ñu yeewee di wax ak yéen, seen premier problème sénégalais mooy jéppi nit ki, soofantal nit ki, xas nit ki, gàcceel nit. Gis nga maa ngi wax pareegu ma de, maa ngi wax pareegu ma de, gis nga leen de, maa ngi wax pareegu ma de, maa ngi wax pareegu ma de. Mais dafa mel ni dañ koy def exprès. Da ngay wax pareegoo, ñu ñëw def ko exprès, wiiri seen téléphone ñëw woote. Ma jël kenn tant que parewu ma, du ma jël kenn parce que ñun ñëpp am.
Ay maa ngi leen di ziyaaraat. Nga takk nit takk ko takk.
Bon, écoute, duñ continuer loolu, nañ xaar loolu, nañ bàyyi loolu, après ñu defaat beneen live, parce que gis nga gis nga gis nga de, gis nga de, dañuy def ma tey. Ma am keneen ku ma war a waxal, ma am keneen ku ma war a waxal, ma am leneen lu ma war a wax ba pare. Damay daal di dagg affaire yi fii, ubbil jigéen ñi ligne bi, góor bu fi dugg ma dagg la, ma coupé la, comme dañuy jaay dëgër bopp, parce que dëgër bopp yi ci ñoom la. C'est pas possible, duñ la bàyyi nga.
Allo Jiji, sa data nday, sa data nday bu am suukar ak kaani.
Pare nga, continuer, boo paree nga wax ma. Gis nga de, góor jigéen yaa ngoog, góor jigéen yaa ngoog, cee cee Yàlla suñu borom. Laay di ngeen am problème les pour les góor jigéen puus puub rek di ngeen am problème. Munoon ngaa xaar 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 ma woot, xaar ma woot ko. Waaw, defal li ngay def ba pare, parce que góor jigéen nga te sa temps mi ngi bëgg a jeex. Profitool nga saaga li ngay saaga après nga coupé.
Jiji, sa reegalu nday, sa reegalu nday juróom-ñaari yoon. Saa yoo yeewoo rek yaag Akhenaton seen reegalu nday chaque jour.
Pare nga? Waaye yow pare, kon pare nga, sa temps ngi bëgg a jeex kat. Xaaral xaar, dimbal leen ma, kii dama ko soxla. Waa saagal li ngay saaga, waaye saagal ba doyal, saagal ba doyal, parce que temps góor jigéen léegi mu jeex de.
Allo. Waaw, man la yow sa juróom-ñaari sëru nday rek saa yoo yeewoo.
Continuer, continuer.
Sa juróom-ñaari sëru nday maa ko wax, ka tal sa jobbu nday na le. Waaw, man maa ko wax.
Waaw, mais sa taat bi bu mu bënn rek. Waa continuer, continuer, parce que xam naa ne léegi booy jàpp la sol sa ndey ba pënu taal la. Continuer,
Yow sa dënnu nday ji, sa tuunu nday saa yoo yeewoo yaag Akhenaton seen reegalu nday chaque jour, matin, midi, soir.
continuer, profitool de, gaawal.
Man kay maa ngi tegal sa nday boobu ba tey.
Waaw, parce que dëkk bi ñun li ñu bëgg a wax mooy góor jigéen du fi toog. Bu fekkee ne sa taat yi, sa coccyx bi dañ ko toj, Góorgóorlul ngir Yàlla.
Dëgg góor jigéen ñi tane ñu la. Yow góor jigéen ñi ñoo la tane.
Waa góorgóorlul ngir Yàlla. Waa góorgóorlul, waa góorgóorlul rek. Xam nga katt ci taat dafa metti. Yàlla daf la xaddal kooy.
Yow góor jigéen ñi moom ñoo la tane. Lu ñu yées yées ñoo la tane.
Waa dañuy waxtaan.
Yow yaa gën a ubbi sa lëfal nday góor jigéen ñi sax.
Waa d'accord, dañuy waxtaan. Waa doo ñu dimbali ngir Yàlla, sa taat bi nga jéem koo fatt. Wala nga ñaan gaa yi.
Waaye kattal sa nday fa ne.
Waa ñaanal gaa yi ñu jox la passeport diplomate nga génn. Mën nga kattante ci àll bi saa nga kattante ci biir dëkk bi. Armeel yi tamit dafa ñaaw. Ak jumaa yi.
Waxuñu loolu, ñu dañ ne nga paas ñëw Sénégal, li ngay saaga nga saaga fii, ñu teppi sa lëfal nday moo gën nga tas Europe di duur rek.
Waa non non, man bëgguma ñëw ci dëkk boo xam ne dañuy kattante ci ay armeel. Bàyyil kattante yi ci armeel yi te nga génn, jéem a génn, ñaan visa passeport diplomate nga ñëw ci tubaab yi.
Waaye ñu ñuy kattante si affaire yi, yow lañ bëgg a téegal
Mën nañ laa kat fu la neex ñu kat la fa. Non, man sonn naa ci góor jigéen ñi, sonn naa ci góor jigéen ñi.
ji.
Waay ay waay, kay leen waay, ay waay waay. Yàlla teraanga gi mu def yépp, lii la ñu Yàlla nattoo tey, lii la ñu Yàlla nattoo lii. Ay góor yoo xam ne seen taat yi ñu ngi koy fëq suba ngoon gu dégg bëccëg. Gars yi, numéro baa ngi nii, xam naa nag da koy coupé: 00 221 70 710 54 30. Benn góor jigéen a ngi nii. Lii da ngay xool lii, da ngay xool lii, da ngay xool lii. Mais lii kan moo ko mën a lijjanti lii? Tet. Bon, gars yi, ñu yegg. Gis ngeen, man fiir laa yor mbaal, damay wëndeel rek u sànni. Bu ma sànnee rek damay jàpp xëcc mu ñëw, ma noq mbalde. Lii da ngay xool lii. Dëkku Alaaji Maalik bi fii la mujjee, dëkk Serigne Touba bi fii la mujjee. Ah, nañ leen yeggali, nañ leen yeggali, parce que am na lu ma loo xam ne daf ma ñor lool, ma bëgg ko jukki. Tet. Allo.
Waaw Jiji, xoolal, dama lay ñaana numéro yenn imbécile yi nii, ah, envoyé ma ko léegi, envoyé ma ko, envoyé ma leen daal ñiy dugg di jaxase, ah, envoyé ma leen seen numéro, man dinaa leen lijjanti benn par benn.
Waaw, mais non, jarul, jarul. Xoolal, bàyyi ñu leen di kii rek, il faut que ñu leen di, il faut xoolal.
Envoyé ma numéro bi, envoyé ma numéro yi.
Waaw, dama yor benn siwo, dama yor benn siwo boo xam ne bu ma ko yëngalee, gisoo ni may faxasoo noonu, kañe yëpp laay génne, ñëpp ay génn seen ruq yi, même bu ñuy puub sax dañuy ñëw.
Waaw.
Yéen ku leen rek.
Ñi ngi daanu, ah, waaw, kon baax na, c'est bon, baax na kon.
Jaajëf. Ay góor jigéen kattante fa. Xam naa seen projet nag. Comme yéen bu ñuy wax du ngeen xool fu niñ kiy waxee, yéen a ngi koy jéppi, di ko mere, di ko xas, di ko saaga, au lieu ngeen xalaat. Mais déedéet, du ngeen ko def. Gis nga gars yi, seen objectif, jumaa yi Touba dama bëgg ngeen dimbali ñu, jumaa yi Tiwaawoon dama bëgg ngeen dimbali ñu, jumaawu Baay Laay dama bëgg ngeen dimbali ñu, jumaawu Kaolack dama bëgg ngeen dimbali ñu. Veillé leen ci jumaa yi, parce que ñoom ba ñuy liggéey sunu maam yaa ngi fitar ñu ko di fecc ka tëyëx. Suñu maam yi, góor jigéen ñi, ba ñuy teg seeni plan boobu, suñu maam yaa ngi ci suufu baas yi di mbëkk ka laaj ay addiyaag yu kenn xamul. Sunu baay yi ñëw, ñoom ñu ngi teg seeni plan di dérouler muy dox. Sunu baay yaa ngi mbëkk ka fitar ñi ko ñappaaxoo ko def yu kenn xamul. Ñoom ñu ngi liggéey. Tey nag ñun ñu ne fi, ñii bañ ñi ngi bañ, ñii dof ñu ngi doon ay dof, ñii ñappaaxu ñu ngi doon ay ñappaaxu. Ci jumaa yi lañ jëm nag. Dañoo am objectif bu clair et net. Def nañ ko jumaawu grande mosquée, def ko ci armeel yi. Seen objectif mooy ci suñu jumaa yu mag yi Touba dinañ ko fa jéem, donte dañuy sacrifier kenn, parce que dañoo am objectif. Bu ñuy wax da leen xam fu ñuy waxe. Dañoo am objectif. Góor jigéen ñi ba ñu raxee këru diine yi, rax këru tarixa yi, rax seen kër maam yi, te ñemewu leen a wax fa ñu jëm. C'est clair et net. Bari nañ doole, wóolu nañ seen bopp te naagu nañ. Taalibe yaa ngi toog, ñépp a ngi toog di seetaan. Ci jumaa yi lañ jëm nag ak seen armeel yi, parce que dafa am luñ ci soxla. Wax ko jotagut, wax ko jotagut. Léegi yéen ñi nga xam ne da ngeen yor seen maam, ngeen dem fële fekk fa ay sëtu Soundiata Keita ñuy kaas seeni droit, ngeen transporter seen maam yóbbu, dem ci seen manifestation, bàyyi góor jigéen fële ngeen war koo kaas. Seen maam yi tëdd fa, ngóor jigéen gi ne fa, demu leen kaasi ko. Ngeen transporter seen maam yóbbu foo xam ne ñoom seen manifestation teguñu seeni maam, parce que gisu leen fa Soundiata. Te du ngeen ma ne Maliens yi amuñu ay maam. Am nañu ay maam. D'accord ngeen, waaw wala déet? Am nañu ay maam wala amuñu? Am nañu ay maam de. France fii bu ñuy manifester doo gis ñu andi seen maam yi teg. Yéen ngeen jóge ba Sénégal dem langaamu ci kaaru jàmbur ñuy xeex, ngeen bàyyi góor jigéen seen biir dëkk, yóbbu seen maam yóbbu ko seen manifestation, te ñoom gisu leen ñu teg seen maam. Yéen du ngeen rus, amu leen gàcce, ngeen ne ndamu ngeen noonu ba pare de.
Su réussir ngeen ne Serigne Touba mañ fa andi woon la. Su échecee ngeen nuur. Su échecee ngeen nuur. Langaamu rek ak promouvoir. Nekk leen ay nit te jéem a respecté seen maam yi, wormaal seen maam yi. Yóbbu nañ leen ci concert yi, kaasu leen. Yóbbu nañ leen ci football bi, kaasu leen. Yóbbu nañ leen ci foot, ci làmb ji, kaasu leen. Yóbbu nañ leen ci plateau télé yi, kaasu leen. Tey nag jural na leen ay góor jigéen grande mosquée, góor jigéen ci seen armée yi, góor jigéen ci biir mbedd mi, ay góor jigéen ñooy toog futti paa yi te kenn du wax. Moo tax imam boo xam ne dangaa bëgg a xeex dëgg, jubal. Boo jubul toogal rek nga seetaan. Ñun booy, ñun ñi nga xam ne kenn mënuñoo futti taatu neen, danañ wax te danañ jàkkaarloog ñoom, parce que yéen jubu leen. Da ngeen njëkk a jaar ci daakaande ji ba pare tax ngeen rip jub, mënu leen ko. Imam boobu xam nga li tax ñu koy kaasal? Kaay leen ma woon leen li tax góor jigéen yi di ko futti. Kaay ma woon leen dañoo jubut. Kaay ma woon leen dañoo jubut. Li leen tax a mer, li leen tax a mer, loo gis dañ ci am objectif de. Boo gisee kii attaqué ko, dafa am objectif bu clair, muy opération góor jigéen bii. Paa bi am lu mu ci jot a wax, imam boobu am lu mu ci jot a wax, moo tax ñu koy attaqué pour futti ko. Yéen ñi takk nag, puus leen rek, parce que da ngeen takk. Bàyyi leen ñun booy ñu xeex, parce que ba xeex jotee waxu leen. Mbir mi mi ngi ci réew mi, waxu leen ci. Lii lañ leen di wax, ngeen lànk ànd ak gouvernement bi, caga jeeg góor jigéen ji. Tey nag élection, nee nañ leen ku voté rek votel nga góor jigéen. Ku voté APR, APR góor jigéen ñi ngay votel. Ku bëgg a voté te Yàlla rek tax, xeex lii, bañ sa doom bu góor andil la jëkkër, demal voté Yewwi Askan Wi. Lu leer lañ leen wax, don de soi la nag, lu leer lañ leen wax, obligation la. Ku bëgg a voté pour sa doom sëy ak góor, demal votel APR. Ku bëgg sa doom mucc ci sëy ak góor, votel Yewwi Askan Wi. Mbokk, maa ngi laa ziar. Bon, lii ubbeeku na.
Waa ziare.
Yaa ngi ci biir.
Noo def nag?
Maa ngi Waaw, yaa ngi ci biir.
ci biir, right? Dafa am, man call naa for some time pour bugga laa wax. Comme lu ma laa wax mooy man Gambien laa.
Aca, ki invité d'honneur la nag. Xaaral tuuti, xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Gambien laa, Sénégambien laa.
Xaaral tuuti, may ma tuuti.
Ok.
Voilà, gars yi, kii invité d'honneur la. Góor une minute. Jigéen pàccaaral. Kii invité d'honneur la. Aca, ci biir. Aca.
Lu ma laa wax mooy man Gambien laa, Sénégambien laa. Waaye dama laa wane affaire yi ab maam faalewuma nguur. Macky Sall na doxandeem, Ablaye Wade na doxandeem, Adama Barrow na doxandeem. Waaye dama ne affaire yi daf ma am, Macky Sall daf ko fa fekk. Yëfi góor jigéen yi daf fa yàgg. Soo gisee Yaya Jammeh mosut a juboo Ablaye Wade yu demee nii a tax yëfi doomi xaraam yi mooy xew. Góor jigéen nag moom Gambie ñoo ko may doole. Sénégal dañoo wax ni yëpp dara. C'est 31 bi nii, Christmas bi, New Year bi nii, mënuñ laa wax ñaata góor jigéen ñoo jógee Amérique, jógee Europe, ñëw toog biir Gambie. Seen mbokk yi foofu lañ laa fekk di leen gis. Lu ma laa mun a wax pour ñu génnee góor jigéen biir Sénégal dina métti, parce que fuñ munti dem, président yi Ablaye am naka président yi Gambie bi daf leen may doole. Adama Barrow ñi ma ñu ko wax sax, ñi ma ñu ko wax ci affaire yi dara. Nga ñëw foofu, imaam yi, doomi xaraam yi yëpp a fa. Maa ci imaam Baba Ly, duma la ko nëbba, dama ci digg bi lay jaar ci tuut. Maa ci imaam Baba Ly ak ñeneen imaam yoo xam ne ñu ngi biir Gambia, ñu ngi fa fees dal, ñooy dooleel góor jigéen, te ñu ngi leen a jox loolu ak loolu, te amul dara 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 loo leen mën a wax bañ ci génn. Sénégal moom dafa ëpp, dafa ñaaw. Te wax ji mooy téye fekk téyewuñ ci kenn, ñaar, ñeeta, ñi rendi leen, ñëpp gis ko, duñ ko bàyyi. Te lii du gaaw a saafara. Suñ président yi ñoo gën a kata seen ndey, ñoom ñoo gën a bon, ñoom ñëpp seen data ndey. Lu ma laa wax nii, président yi ñooy ñu bon, ñoo leen may doole. Waaw, su ma xol neexut, dama xam ne su ma waxee rek dinaa fi gën a wax loo xam ne toj toj, waaye téye leen kata seen ndey benn benn rek lañ war a def mu jeex.
Maa la ko wax.
Waaw, ñoom ñëpp a dox ndey. Président yi yëpp a bon, président yëpp seen saram ndey, ñoom ñëpp dooree si Macky Sall, Ablaye Wade, Barrow, ñoom ñëpp a em, ñoom ñëpp benn groupe bi lañ. Waaw, Yaya Jammeh bon naa bon, ñaaw woo ñaaw, ñaaw woo ñaaw, waaye fi góor jigéen daf ko wax ne ku ko fa def na la rendi. Te looloo tax gars yi gën koo xeex. Ablaye Wade soo gisee na Macky Sall soo gisee mu gën koo xeex, loolu si la bokk. Man mosuma support Yaya Jammeh. Yaya Jammeh na ñaf ndee, mosuma koo support, na doxaandee, mosuma koo support. Waaye dama laa wax ne loolu moom daf si digga ne góor jigéen du dox biir Gambie. Te wax ji mooy sax, gis nga loolu dafa dem ba dafa def benn démonstration. Démonstration bi mooy comme
Voilà.
Gis ngeen ko, gis naa ku ne mu ne toi je vais toi mu ne toi je vais régler ton compte. Max max. Yow déjà amal fit d'abord nga dugal sa tur. Booy régler compte da ngay njëkk a am fit. Man miy wax nekkuma ci ginnaaw clavier di bind de, dama ñëw taxaw dàng ci écran bi joxe sama numéro 0033 641 02 15 04. Man góor jigéen aw maag moom ay nanga nangal de. Gis nga nag boo weexee mën nañoo négocier nga dem ma dem, parce que nekkuma sama dëkk, dañ maa fat dong sama dëkk. Yéena fa nekk bon fa bay bëgg a dee, munuma faa xaj ànd ak seeni sëriñ ñu lekk sama alal toog di puus ay puub ñu leen di katt subaak ngoon guddeeg bëccëg. Ma xaraamal loolu, munuma faa dund ak yéen, ma jóg ñëw fii. Fii bu dee tubaab la mën naa négocier ak moom, mais nit ku ñuul góor jigéen taxaw sama kanam di piliquer, ma rey sa ndey dem tëddi kaso. Kooku moom jaral na ma ko, kooku moom jixaat la rek, retraite laay def total dem noppala ko. Boo ñemee defal sa tur, bul def max max, woo ma téléphone, numéro baa ngoog jox naa la ko, ñu jàkkaarloo. Man moom foo nekk dama la fay fekk yow, parce que nit ku ñuul nga, góor jigéen la ñuy kaas, nga ne am nga fit, yow taxawal rek, dëggalal sa bopp, joxel tur d'abord. Ayca sa waa ji yaa ngi si biir.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ayca amal fit d'abord.
Waaw mon frère Guigui.
Amal fit. Ñu ngi lay ziar.
Allo.
Yaa ngi ci biir.
Waaw, ziar naa la, mbaa ngi ci jàmm?
Nekkuma ci jàmm kat, nit ku ñuul laa, sama dëkk dañ fay kattante ci ay armée la ki juma.
Waa di ziar mbokk yi nekk ci panel bi yëpp.
Ñu ngi lay ziar.
Allo.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, di vraiment di encourager liggéey bi, mais di wax ci affaire góor jigéen ñi rek ni surtout jigéen ñi laay waxal quoi, parce que gis nga kooku di wax noonu ku nga teg audio bi, man dama ko xamoon parcelle avant muy voyage, te man situation yi mu doon dund waaye que ni jigéen ñi ñoo ko doon protéger, parce que fi mu dëkkoon man dama ko jege woon, mais ay kooba la dajale woon, xam nga, nekk ak ñoom ci benn appartement, ñoom ñoo ko doon protéger parce que booy bu ñu ko bëggoon sonal. Kon xeex bi normalement ci mbokk jigéen ñi la, ñun sensibiliser rek ñu njëkk gën ci taxaw, fu ñu leen gis ñu signalé leen, parce que lii baaxul ci réew, baaxul ñun mi nekk fi gis nañu ni mu fi def.
Xanaa gisoo Allo. Allo.
Ba allo.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Xanaa gisoo titre live bi, jigéen ñi laa woo. Nee naa titre jigéen bi live spécial pour les femmes.
Waaw, non, xam naa nag dama yéex a ñëw nii quoi, damay soog a egg, damaa taal rek gis la quoi.
Dëgg la.
Ah, allo.
Waaw, acca yeggali.
Avec dégg. Waaw, ma ni loolu la rek quoi, vraiment di rafetlu liggéey bi, xam nga, jéem a xool après, xam naa bàyyi ba demee quoi, parce que tey moom spécial jigéen ñi la, après naa dugg ñu wax ci thème ba ñu waxoon man ak yow quoi, ma la jotee ci suuf.
D'accord, ok, ça marche.
Amul benn problème, maa ngi ziar gars yëpp di leen nuyu, di kontaan ci liggéey bi, jërëjëf. Jërëjëf si doom day.
Jaajëf. Acca jigéen ñi ñëw leen, jigéen ñi ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Jaay na ba fii retaan amu fi de, puus puub la ñu wax, puus puub ngod ngadd rek. Bu ngeen toogee ba seen doom yi indil leen ay jëkkër yu góor di ngeen xam, seen doom yi jigéen yi indil leen ay jëkkër yu jigéen di ngeen xam.